Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Saliou Mbacké la leen indi laatal tey, seen soppe bi, seen xarit bi. Dootuñ leen ko présenté ndax jëfam wër na ci réew mi. Doy na sëkk su ma nee sëtuk sëñ Sidi Muxtaar bi, doy na sëkk su ma nee sëtuk sëñ Baara bi, doy na sëkk su ma nee sëtuk Serigne Touba bi. Jëmm ji ngeen jàkkaar lool, maamam Serigne Sidi Muxtaar, réew mi ñoo ko bëggoon, mu nekkoon xalifa ci kaw suuf ci Serigne Touba. Jëmm ji nag ñëw di Serigne Saliou, donn léppam, donn xam-xam bi, donn yar bi, waaye donn baatin bi, ñu nangul ko ko. Moom Mbacke Balla tey dañ koo seet si ngir waxtaan ak moom. Gannaaw bañ jëlee suñu ndewenal ba pare, actualité daf ñoo dab. Ñu gis diggante Serigne Saliou Mbacke ak Ablaye Wade, mën nañ ni sax Serigne Saliou a ko fal. Ñu gis mu mel ni loolu dafa répété ci diggante Serigne Cheikh Saliou mii doomu Serigne Saliou ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ba teraanga dox seen diggante, muy xarum tabaski bi mu ko jox. Waaye ci xar moomu Ousmane Sonko teg ko di def interview, ñu bëri dañ cee gis ni dañ cee gis ni tegtal la, ñii ne mystique la, ñii ne lu ne la. Sëriñ bi dem ak kaay, faaw ñu waxtaan ci, ndax sénégalais faaw ñu tey, faaw ñu tey tamit ci audio yi nga xamante ni mi ngi génn diggante Gabriel Kane ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Bougane Gueye ñi ngi ko ciy dégg ak Kaliphone ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ bi dina ci àddu, dinañ ci waxtaan ak moom, waaye tëjee ko ci déclaration bi nga xamante ni moom la le président de la République monsieur Macky Sall war a def ëllëg, wala sax tey la koy def. Kañ la koy, ci lan lay wax ci troisième mandat bi? Ndax dafay julli ñaari ràkk sëlmal? Ndax Macky Sall dafay def troisième mandat? Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sama sëriñ bi, Sëriñ Saliou Mbacké Balla, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, di sant Yàlla mi nga xam ne tamit moo tawféexal ñëpp, di sant suñu sang Asayxil Xadim, di sant suñu jëwriñ Seex Muntaxal Basiir.
Amiin waay.
Di sant képp koo xam ne yaa ngi Sénégal ak képp koo xam ne yaa ngi bitim réew. Di ñaanal itam ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ak ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal suñu borom fëgg seeni bopp bañ dellu seeni njaboot.
Wallaay Mbàkke, amiin waay.
Di ñaan ci dëkk bi jàmm. Di leen ñaanal yéen tamit jàmm. Bismillah.
Jërëjëf Mbàkke Balla. Gannaaw ba ñu jéggaluwaatee sax ci dérangement bi, dañ fay gis xaatimuk milliardaire muy guléet ñu koy gis ci réew mi. Xaatim bi gudd na, bari na, jot bi sax mën naa ni pour ñu bind ko jafe na. Xaatimu milliardaire googu laa bëgg ñu njëkkee ko, ndax tey gis naa fi aliwoog cosaan te faw ñu wax ci.
Waaw Lamine, xaatim bi de dafa nekk loo xam ne basmala la ak am yu mu àndal. Yooyu tamit ñi ngi koy defaree, day ànd ak xobi dem ak yeneen yu demee ni ki noona. Waaye suñ borom dogal na ne buñ ku mu mënti doon, boo ñàkkoon ba amoo loo dogee.
Allahu
Buñ la sangatee si xaatim balaa am 15 fan da nga gis ne sa bopp ubbi am na, yaa ngi tàmbali ubbeeku. 3 weer koo dimbali du la dimbali.
Laa ilaha.
Waaye moom xaatim bi dafa nekk loo xam ne fañ ko jëlee dafa doy waar.
Waaw.
Alluwa ji sax li nekk ci ginnaaw bugguma koy, li nekk ci kanamu alluwa ji bugguma koy wane.
Waaw.
Waaye dafa am loo xam ne ci alluwa ji lañ koy def. Buñ ko defee ci alluwa ji, raxas ko, boole ko ndox, boole ko xaatim bi jox la nga sangoo ko. Ndax boole ko alluwa ji dafa am loo xam ne dañ ko ciy bind, bugguma ñu gis ko sax, ndax dafa am loo xam ne secret bi Waaw, waaye buñ la ko joxee dañ koy raxas, dañ ciy bind, am lu ñu ci bind, boole ko raxas ko, boole ko xaatim bi, am lu ñu ko boole jox la nga sangoo ko.
mënees koo wane.
Boo ñàkkoon ba amoo loo ndekkee 3 weer, koo dimbali doo dimbali. Te wallaahi bu dee da ngay liggéey si yu saw sawaan yi nii, foo jaar dana la dégg ci di nga am buri alal boo xam ne dina jaaxal ñëpp ba ñëpp naan foo jëlee sa alal. Ndax alal kenn joxewu.
Te ci xaatim bi nga koy jaaree ak aliwoo ji.
Gis nga Lamine, alal kenn joxewu ko ku Yàlla suñu borom.
Waaw.
Te Yàlla li mu am du moom moo koy jariñoo, ñun jaamu mi la koy jox. Te suñu borom lépp loo xam ne def na ko ci tegtal la ko defaree. Lépp loo xam ne wàcc na suuf tegtal la. Yow mi tey boo demee jël sa gerte suul ko suuf, toog ay fan, ay tegtal yu ñu la jox la ne la bu tollee, bu jamono tollee fii, toll fii, na nga ji. Boo jiwee, bu defee lii, def lii, dina sax. Bu saxee lii ak lii, bu ko defee nga topp ko, dina ñor. Kon loolu yaakaar naa ay tegtal la. Tey suñu borom dana boo jëlee góor boole ko jigéen, lii ak lii ak lii, bu ñu ko defee doom sosu sax nangami weer lay def doom, loolu tegtal la. Teg lépp nag lu suñu borom def joxal jox, loolu la demee. Suñu borom léppam ay tegtal la.
Waaw.
Tegtal boobu nag nit ki mooy xam nu fu mu koy jaaree ba jariñoo la la.
Alal du dara.
Wallahi.
Waaye nag dafa am loo xam ne nit ñi ñoo si war a bàyyi xel. Nit ki naan mën naa laa defal alal wala nga def naa def milliard wala yooyu ay caax, te yow ma koy wax ku la gis yërëm la. Yooyu ay caaxaan la. Nit ki bu ne laa mën naa laa defal dara, da ngay xool nit ki la ko wax ba xam fu mu toll ak nu mu toll ak nu muy doxee ak nu muy jëfee. Bu ne laa mën naa nga doog a def loola.
Waaw.
Ndax nit ki mënu laa wax ne mën naa laa defal lii ba noppi moom deful loola.
Waaw.
Mi ngi mel ne tey am ñu naan mën naa laa defal lii ba doo def, ba doo dugg kaso, wala mën naa la defal ba noppi yow nga koy def. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax. Nit ki bu ne laa mën naa la defal lii, day fekk moom mu def ko ci boppam ba noppi.
Dëgg la.
Man lii may wax lii dama ko def sama bopp ba noppi.
Waaw.
Suñ borom mi ngi may teral, maa ngi am wërsëg, maa ngi sant Yàlla. Kon lii nii képp ko ki ñàkk see Sénégal ba mu jaaxal ñëpp, wallaahi boo ko sangoo 3 weer nga nekk millionnaire. Loolu moom amul kaamil Alxuraan laa yor. Amul, yaakaar naa ñi koy xool gis nañ ko, kaamil Alxuraan laa yor.
Waaw.
Waaw, am na yoo xam Jërlu ma wax lu naka su dul noonu.
mooy sa wéttal de.
Te lépp lu may wax maa ngi si xalaat suñu borom subhaanahu wa taala, ndax lii ma kaaloo perkal la, te maa ngi xalaat bis dina ñëw ñu lëmas ma si, du ma ànd ak dara, samay jëf moo ma fay fekk ak li may liggéey.
Wallahi.
Te li suñ borom di wax si Alxuraan rek, képp koo xam ne yoreel nga sa mboromu jaam àq mu toll ne dee dee we, bala ngaa dugg, balaa bis penc di nga ko fay. Loolu nag fu ma mënti toll damay xalaat loola, di doxee loola, di fàttaliku loola, ba moo tax lépp lu may wax dama koy def sama diggante ak Yàlla. Lépp lu ma leerul man du ma ko wax.
Macha Allah.
Lii may wax nag lu ma leer la.
Jërëjëf Mbacke Balla, moo tax waxtaan bi dañ koy tàmbali. Maa ngi doog a tàmbali émission bi ndax dañuy dugg ci sa domaine, dugg ci loo xamante ni réew mi ñoo la ko askanale, ndax danga ko ci doon liggéey ba résultat yi bari, pirate bi bari, nga defoon ci pause. Léegi nag mel na ni jëlaat nga ko en main, muy ndomb ak tawféex gi.
Waaw, ndomba gi ndomb ak tawféex la. Ndomba gi mi ngi nii, mi ngi nii, ndomb ak juróom-ñaari gaw la, ànd ak juróom-ñaari petaaw. Du ma ko bëgg a wane si kaw sax ndax piraterie bi yooyu.
Waaw.
Ndomba gi si ñeent ba juróom mbir lay dox. Bi si njëkk mooy dafa ànd ak tulu fital ak tulu paaka, ak képp koo xam ne tëju nga ba jaaxal nit ñi, boo ko takkee di suñu borom dina la muccal. Ak képp koo xam ne yaa ngi xëccoo ak yaa ngi jëflanteeg yoon ak yu demee ni ki noona.
Waaw.
Soo ko takkee suñu borom subhaanahu wa taala dina la muccal ba loola ñu lay toppee, suñu borom dina la muccal ci loola. Ndomba gi nag duñ ko jox ñëpp. Duñ ko jox ñëpp. Te boo ko jëlee, 7 fan laa la may.
Waaw. Waaw.
Li ma la wax boo ko gisul, boo ñëwee ma delloo sab xaalis. Waaw, Yàlla xam na ko. An tulu paaka, tulu fital ak mucc muslaay ak ubbeeku tamit ànd na si. Juróom-ñaari gaw la doon. Bu jàmm dee am, ñeenti gaw yi ngay gaw, bu mbir yi tàngee ba tàng, juróom-ñaari yëpp ngay gaw.
Waaw.
Ndomba gi képp ku ko jël ñëw nga si man si seede loola.
Dëgg la.
Kon amul loo xam ne lu bees la si ndomba gi ak yooyu.
Dama sax juum ci émission bi ndax Mbacke Balla dalay gënal bu ñuy def ak yow émission ñu njëkkee ci fas gi, ndax fas gi mën naa ni am nga ci lu ne, def nga ci lu ne, faj nga ci ku ne, réew mi ak bitim réew ñoo ci yem. Réew mi nag xam nañu ko, bitim réew it xam nañu fas gi. Moo tax damay njëkkee waat ci fas gi, ñu doog a tàmbaliwaat émission bi, sëñ bi.
Waaw, fas gi mi ngi nii, fasu kàttan la. Maanaam fas gi fasu kàttan la, dafa nekk loo xam ne duy caaxaan.
Waaw.
Ndonal mag la.
Ndeysaan.
Ndonal mag nag dafa tënk lépp. Fas gi si ay mbir lay dox. Si yi muy dox mooy képp koo xam ne dangaa néew kàttan.
Waaw.
Wala ngay gaaw a àgg, wala sa awra lax, wala sa awra nooy, lu demee ni ki noona. Bu dee dangaa gaaw a àgg, boo ko takkee, suñu borom mën naa dimbali, mën ngaa def fekk bu dee sa deret dafa tàng, am na loo xam ne suñu borom mën na si dimbali, am na loo xam ne kenn mënu ko wax si émission bi. Waaye ndomba gi, ki fas gi boo ko takkee, loo gaaw a gaaw a daanu, boo ko takkee suñu borom dina la muccal ci loolu.
Alhamdulillah.
Si awra wu lax tamit suñu borom dina la si dimbali. Si awra waxam day dellu, suñu borom dina la si dimbali. Ak koo xam ne da ngay lekk lépp lépp loo xam ne lu mettitu biir la, suñu borom dina la si dimbali, ak jafe-jafe ndigg.
Waaw.
Soo ko takkee nag, len rek lay bañ toog ci gën. Te musuma koo jox nit mu ñëw ne ma ndomba gi li nga ma waxoon gisuma ko.
Waaw.
Képp koo xam ne jox nañ la ndomba gi nga ñëw gisoo si li ñu la wax, bu ma ñett nit ñëwee ne ma gisuma si li ñu waxoon si ndomba gi, ma bàyyi joxe ndomba gi. Ndomba gi nekkul loo xam ne lu may tandu la.
Dëgg la.
Loo xam ne si mag laa ko doon, si mag laa ko doon ne, si kilifa laa ko doon ne, te lu wér a wér la moom fas gi. Te képp koo xam tudd nañ ma si doom, am naa si lu ne. Kon yaakaar naa du ma dem ba léegi may wax naka su noonu wala may kii, lépp lu may def nag sama diggante ak Yàlla laa si xool.
Ndeysaan.
Fas gi daal képp koo ñëpp, képp koo jël ñëw nga seede lu mel noonu, si lu mel noonu.
Lu mel noonu.
Kon dañuy wax képp koo xam ne suñu borom dogal ne jafe-jafe am na ci yow te dal na la, ñu xool nu ñu def nga jéem a am fas gi. Ñun nag mbirum alalu àdduna duñu jaxase, duñu boole kenn.
Dëgg la.
Lépp lu waaye am danañ la xool sa tolluwaay, lépp lu mën képp ñëpp si mën a am. Duñ xool xaalis, duñ xool leneen. Bu ñu joxut dërëm sax ñu defaral la ko.
Ndeysaan.
Ndax suñu diggante ak Yàlla ak sëriñ bi xam ne moo ñu jox lii, moom la ñu xool. Xooluñu leneen. Te fayug Yàlla kese lañ si bëgg nag.
Macha Allah.
Wutuñu nit ku ñu sant, wutuñu nit ku ñu gërëm.
Ndeysaan.
Ngërëmal Yàlla lañ bëgg ak fayug Yàlla. Loolu doy nañu sëkk, moo ñu ëpp xaalis.
Wallaay Mbàkke. Mbàkke Balla, man dama naan sax Ñi ngi doog a dugg fu la neex ci émission bi, ndax képp koo gis muy liggéey ci domaine bi muy liggéey, am na ci loo xamante ni moo ko ci gën a yomb, moom la ciy gën a nekk à l'aise, muy sunguf yi nga xamante ni yaa ngi koy liggéeyal sa bopp. Chaque jour ma wax ko, balaa maa dikk ci sunguf yi, damay dikk ci garab yi nga xamante ni mooy yiy faj hémorroïde ak ndoxum siti ak yi ni mel.
Garabu ndoxum siti bi mi ngi nii. Képp koo xam ne suñu borom dogal na ne am nga jafe-jafe ndoxum siti wala hémorroïde wala yu demee ni ki noona, incha allahu rabbi boo jëfandikoo lii, suñu borom dina def 10 fan, 9 fan nga tàggoog moom. Képp koo xam hémorroïde buy dugg ak buy génn.
Waaw.
Ak koo xam ne da nga am jafe-jafe biir. Soo ko jëfandikoo, suñu borom dina la dimbali. Te garab gi yaakaar naa kenn ko joxe muy man.
Waaw.
Képp koo xam ne jox na la ku dul man, dalay nax.
Na leer.
Na leer. Képp ku la ko jox ku dul man na dalay nax. Garab gi kenn moo koy joxe, muy sëriñ Saalihu Mbàkke maa koy joxe. Te képp ku ma ko jox 9 fan nga tàggoog hémorroïde wala ndoxum siti. Te tamit képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, dala si dimbali waale, waaye néew ma da koy faj. Da lay dimbali waale boo amee jafe-jafe néew kàttan. Loolu daal lañ amoon si luñ doon wax si garab jafe-jafe.
Mais sëñ bi, sunguf yi, parce que am ngay taalibe macha allah yoo xam ne mën nañ laa bindal, mën nañ laa dëbbal, mën nañ laa defal leneen, mais sunguf yi yow nga jël sa initiative ne yow yaa koy defaral sa bopp.
Waaw, sunguf yi dafa am su garab gu nekk dafa am loo jëndee sunguf sa. Te garab gu nekk dafa am looy amee sunguf si. Du caagi da ngay dem rek gor garab rek defar sunguf. Loolu moom bu doon ñëpp ñëpp man ko. Garab gu nekk dafa am looy dem wax ko si garab gi ba mu kii, nga jëndee ko loola, dagg banta ba wala nga dagg reen ba, defar ko ba mu weer ko ba mu wow, nga defar ko, mooy waral sunguf si. Waaye du caagi da ngay ku neex ko nga dem si ministère bu jox la poudre bois. Lii nag sunguf la soo xam ne dafa am boo xam ne jigéen goo xam ne dafa tëju la ba mënoo am doom, dem nga ba amatoo yaakaar ci am doom. Buñ la ko joxee, incha allahu rabbi, Yàlla xam na ne 3 weer nga tàggoog loolu.
Alhamdulillah.
Koo mën doon nag, 3 weer nga tàggoog jafe-jafe am doom. Boo de mën ngaa dem ba am 40 ans buñ la ko joxee, wala 45 ans buñ la ko joxee nga ko jëfandikoo, li mu njëkk a def mooy sa régal bi lay déclenché.
Waaw.
Su ko déclenché ay fan, bu defee bu suñu borom dogalee nga jotee sa borom kër, mën nga faa jëlee am tout tànk. Ndax jigéen mënut a am doom mukk te amul régal.
Waaw.
Te régal yi ñëwul normal, faaw nga faj ba régal bi ñëw normal, mu doog am doom. Bu dee góor tamit goo xam ne jafe wala njaanam dafa lewet.
Waaw.
Mooy tax du gaaw am doom si góor. Boo ñëwee am na sunguf soo xam ne bu ñu la ko joxee 3 weer wala juróom-ñeent, bu dee sa soxna amul doom, 3 weer ba 4 weer, suñu borom dina dogal nga am sa soxna jëlee sa war na sa lor. Beneen sunguf bi mi ngi ñu ngi koy booleeg xaatim bi, su gar xaatim bi dañ koy booleel sunguf si, sunguf ubbeeku la. Képp koo xam ne ñàkk nga ba mel ne liir buy doog a ñëw.
Waaw.
Soo ko jëfandikoo 3 weer lañ la may, Yàlla xam ne di nga ubbeeku ba faaw. Képp koo xam ne da ngay jaay, am na sunguf suñu lay jox, buñ la ko joxee.
Ci Mbayra Njaay gi.
Waaw, si Bayra Njaay. Képp koo xam ne da ngay jaay wala yu demee ni ko noonu, am na sunguf suñu lay jox, buñ la ko joxee yaa ngi koy sangoo 7 fan. Am na loo koy booleel siw bëy ak lu demee ni ki noona. Soo ko jëfandikoo 7 fan, balaa 7 fan yi boo noppee la des nga def sax soo suy ko sa place, dana la topp comme ni xorondom di toppee benn di nit ñëpp dana la sax bu soobee Yàlla.
Allahu akbar.
Yooyu bu dee bii nag nit koo xam ne, bu dee bii nit koo xam ne da ngaa tëju, moom tamit la. Tëju tamit moom ba mënoo am dara. Loo am mu yàqu, loo yaakaar mu tas ak yu demee ni ki noona. Boo jëfandikoo moom mi, moom tamit 3 weer lañ lay may. 3 weer.
Waaw.
Balaa 3 weer yee mat.
Waaw.
Suñu borom dina defal xéewal.
Allah.
Am na si boo xam ne tamit noob la.
Ci sunguf si.
Waaw, si sunguf si. Am na boo xam ne noob la si diggante góor ak jigéen. Koo xam ne da ngay topp jigéen mënoo see jot.
Waaw.
Wala nga bëgg a nopp sa jëkkër ba mu topp la. Wala nga sa jabar yi di indi jafe-jafe nga bëgg koo nopp ba mu topp la. Yu demee ni ko noonu. Wala sa njaboot am ay jafe-jafe. Am na si boo xam bu ñu la ko joxee moom 3 fan la, 3 fan. Bu ñu la ko joxee nga gis njaar, nga gis résultat yi 3 fan.
La ilaha illallah.
48 heures lañ koy wax, yaakaar naa su ma jubal.
Waaw, 72 heures.
Moom noobu 48 heures la. Noobu ka laaj ñu si kenn dara nag. Laaj ñu si kenn dara lu dul 1200.
Def ci te ah.
Yàlla xam ne ko, 1200 noob la. 1200 lañ ci laaj kese kese.
Nopp 1200, 48 heures.
48 heures. 48 heures nopp 1200, 48 heures. Bu 48 heures matee, bu dee liñ la wax gisoo ko, woo ñu delloo la sa xaalis. Yàlla xam na ko. Muy góor muy jigéen. Noobu 48 heures mi ngi ni 1200 kese lañ koy defee.
Jeex na.
Waaw, kon nekk na loo xam ne ñun li ñu def mooy defuñu ko ngir xaalis, defuñu ko ngir dara. Dañ koy def ngir nit ñi nga jafe-jafe àdduna ak nit ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe moo tax ñuy def loola. Waaye du seetuñu fi dara. Te nopp gii ma la wax nii, képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jëfandikoo nga ko, am na lu ñu lay laaj si yow nga boole ko moom def ko, ka nga bëgg a nopp nga nopp ko.
Waaw.
Képp koo xam ne jëfandikoo bu 48 heures yi matee gisoo lañ la wax, woo ñu delloo la sa xaalis. Loolu moom amul sikki sàkk te alxuraan laa tiim te alxuraan kenn du ko caaxaan. Waaw.
Tet ndeysaan Mbàkke Balla, li moo tax dañuy bëgg di ko seet si ngir waxtaan ak moom. Xam-xam bi bari na lool, njariñ li bari na loolu itam, waaye tamit baatin bi bari na lool. Tax na réew mi ak li ko wër dañ koy wër moom ngir njariñ leeg xam-xam bi. Mbàkke Balla, jërëjëf.
Fi ma bëgg ñu jàll fa mooy actualité. Soo ñu ko mayee, ñu njëkkee ko ci audio yi nga xamante ni yëg nañ ni génn na. Gabriel Kane, Adji Sarr, Ousmane Sonko, ci problème mu viol bi ba léegi ñu ngi ciy dégg coowal Bougane ak ñeneen ak ñeneen. Kilifa yaa ngi daanu ndànk-ndànk, sëñ bi.
Lamine.
Waaw.
Diggante Adji Sarr ak waa këram, waa kër yi moom ñoom laay wooyee waa nguur gi.
Waaw.
Groupe bi si ndax buy wër garab la, kenn xamul ko jiitu, ñoom ñëpp a yam. Dafa li feeñagul moo ëpp li feeñ. Te dossier Adji Sarr bii, Adji Sarr fa mu nar a jëm fan yu néew, Yàlla xam na ne Sénégal yëpp dana taf seen gémmiñ.
Moom Adji Sarr.
Te li ma leen wax nag mooy am na ñoo xam ne bu ñu ko wax mukk, waaye fan yu néew nit ñu bari dana taf seen gémmiñ si Adji Sarr. Yàlla xam ne ko si jafe-jafe si digganteem ak te bu boobaa ku nekk dana na ko, waaye nag nañ bàyyi xel daal.
Nañ bàyyi xel Adji Sarr fii ak fan.
Adji Sarr bu baax fii ak fan. Sénégal dana gis lu yéeme te si Adji Sarr lay bàyyeekoo. Yàlla xam na ko. Ndax dafa am ñoo xam maanaam jamono ju nekk dafa am suñu borom day génn ay saytaan, dafa xaw a laxasoog yenn jigéen ñi. Te boo xoolee jafe-jafe yii ma lay wax nii.
Waaw.
Dafa xaw a laxasoog saytaane. Te lu feeñ ba nga ne lii rek, boo ëllëgee leneen lu mel noonu feeñ. Te moo tax daanaka ñu war a bàyyi xel bu baax a baax, gën a tey si ndaw si.
Moom Adji Sarr.
Waaw, ndax am na loo xam ne nitu kese du ko def.
Waaw.
Te am na loo xam ne bëgguma ko wax di laal aw xeet ak yooyu. Waaye am na loo xam ne jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Te dossier ndaw si buñ ko deful mu féete côté. Laneen lu dul lii dina si jur. Bu dee ñoom seen biir nag ay groupe bu warkat lañ, kenn ku ne bëgg a am sa morom dara. Ñu dem ba kenn mënut am si kee dara, kee mënut am si kee dara, kee yaakaar ne kee da koy naq, moo tax wax ji jëm kaw. Waaye am na nu mu doon xam ne bu ko doxee woon, fii ba yomal xiyaam kenn du dégg wax.
Mais gis
Am na lu nit bëgg sa morom ja te mënut a nekk, moo tax coow li bëri nii.
Mais gis nañ ko ci mel ni MC Niass mi nga xamante ni tey moom moo njëkk a génne ay audio wax lu leer naa ñi amatul accès sax ci réew mi, mën nañ ko wax moom MC Niass. Te defar tamit nee nañ moo ko ci dugaloon.
Waa, xam nga Sénégal dafa dëkk dafa bëri ay naafeq. Tey MC Niass bu ñu dee de Sénégal yaakaar naa da see war a am part.
Waaw.
Ndax kuy sa baay ñu ne Baye Niass.
Ndeysaan.
Doy na sëkk ci, doy na sëkk. Doy na sëkk si carte d'identité, doy na sëkk si warma. Nit nag lu bu bokkee ci am na dara joo xam ne bu sa bokkee lu mu tuut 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 boo ko toroxalee di nga ko gis.
Waaw.
Te MC Niass surtout baay la, te doomi borom xam-xam la.
Dëgg la.
Te doomi kilifa la, doomi wàlliw la.
Waaw.
Am na loo xam ne bu ñu ko rusul, bu ñu rusul MC Niass nañ ko rusee baayam.
Allah.
Ndax baayam def na lu nekk Sénégal. Am na loo xam ne nag baadoolo rek moo ko dul xam. Baadoolo kese moo ko dul xam. Waaye yaakaar naa MC Niass képp koo caaxaanee sim réew da ngaa xamul kooku. Waaye li mu defal Sénégal, Sénégal li ñu waroon def kenn ku ne yëkkati dara jox ko. Te xam ne moom daluk Sénégal la bëgg. Ndax lii nii bu doon intérêt boppam la si bëgg, mën na see am lu ne.
Waaw.
Ndax digg nañ ko si lu ne.
Waaw.
Ndax man MC Niass waxtaan nañ. Digg nañ ko si lu ne. Xam naa ko tamit nii nii ba ma ko xamee boobu yàgg na, boobu mi ngi woon Dakar gii. Am yum am si yum doon yëngu si laa ko xamee woon bu yàgg, boobu maa ngi daara ji di jàng. Waaye li ma la wax mooy nit ku baax la, nit ku bëggu mbokk la, nit ku jullit la, te nit ku ñeme alxuraan la.
Ndeysaan.
Loolu daal laa mën a seede si MC Niass.
Wallaahi. Waaye buñ jógee ci MC Niass dañuy dikkaat ci suñu actualité, topp fil conduite bi, wax ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Saliou.
Xam nga sëñ Cheikh Saliou dama ko xam.
Waaw.
Ndax damaa nekkoon koo xam ne dafa jaar ci loxoy Serigne Saliou.
Waaw.
Sëñ Cheikh Saliou bi ma koy xam boobu, bi ma xàmmee laa ko xam.
Ndeysaan.
Suñu xalifa si moom la jàngi alxuraan, dale fa baaba ba jàng ba bind kaamil.
Ndeysaan.
Kon nekkul koo xam ne inconnu la si man.
Waaw.
Dafa nekk koo xam ne képp ku bi ñu juddoo ba léegi si liggéey lañ ko xamee ak jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Man de alxuraan laa tiim. Maa ngi doog a waat naa ko ci alxuraan gi ma tiim. Maa ngi doog a gis sëñ Cheikh Saliou di jaxasoog am homme politique jamono ji comme nii mu jaxasoog Ousmane Sonko nii.
Oh.
Wallaahi alxuraan laa tiim.
Ndeysaan.
Te maa ngi doog a gis sëñ Cheikh Saliou jaxasoog homme politique comme ni mu jaxasoog Sonko, Ousmane Sonko nee nañ.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Cheikh Saliou lu ko waaye ñàkk wax, lu ko waaye bañ bañ bañ, xam nga ne liggéey la xam, jaamu Yàlla, tabaxi jumaa.
Tabaxi jumaa.
Waaw. Waaye caaxa kii léegi nag nit ki nag bu dee dafa tege ci yoon, gis kenn rek tafu ko, xamal ne kooku tege na ci yoon.
Waaw.
Ousmane nag Ousmaanum Yàlla la. Ndax am na loo xam ne état wu Sénégal ñoo war a am xel, dalal seen xel, bàyyi Ousmane Sonko may ko jàmm. Ñu may ko jàmm moo leen di jàmmal, ñu xañ ko jàmm moo leen xañ jàmm.
Waaw.
La gën nag mooy nga may ko jàmm am jàmm.
Mais sëñ Cheikh Saliou daf ko jox xarum tabaski, mu takk ko ci ginnaawam di def interview ci veyu tabaski bi. Nee nañ nag tegtal la, ndax xar mi nee nañ du kii de sëñ bi.
Gis nga képp ku naan sëñ Cheikh, ku xamul sëñ Cheikh Saliou mooy wax, wàlliwu piir la.
Dëgg la de.
Te Ousmane Sonko tamit xam naa du nitu kese.
Ousmane, waaw, loolu weer na.
Te yàgg naa ko wax.
Waaw.
Te la ma waxoon rek, nee woon naa leen am na fexe bu ñu fa jaaree coow Ousmane Sonko 3 weer mu sedd. Te yaakaar naa la ma leen waxoon mi ngi jëm kaw ndànk-ndànk.
Waaw.
Ba ma koy wax, yaakaar naa ñu ko ñemoon wax bëriwul. Ousmane nag la ma si man naa ko jàpp si saayir ak si baatin.
Waaw.
La ma waraloo woon ak ñenn ñi def naa ko. Lépp loo xam ne nag des na ñu ngi si suñu kanam, nañ xippi suñu bët te xool. Nañ xippi suñu bët te xool. Élection yi lañ programmé lépp, bu ma defaatee émission naa la ko wax la Macky Sall li mu programmé lépp, bu ma defaatee émission naa la ko wax.
Hein? Li Macky Sall programmé
li mu programmé si diggante Ousmane Sonko ak réew mi yëpp, bu ma defaatee émission naa la ko wax. Damay def émission spéciale pour loolu.
Mais sëñ bi, Macky Sall dafa war a def déclaration ëllëg.
Waaw.
Nee nañ dafay wax ci troisième mandat bi daal. Sëñ bi, est-ce que Macky Sall war naa déposer troisième mandat?
Lamine, dafa am benn góor goo xam ne.
Waaw.
Ñaari góor lañu woon. Benn góor la ak benn xale.
Waaw.
Góor goo xam ne ñëpp dañoo yàq, dañoo njortoon dafa ñàkk jom.
Waaw.
Moo xale bi ñuy ñëpp ne ko papa, ñaari bool yi nga lekk doy na.
Waaw.
Bul ñetteel. Góor gi ñàkk na jom, ñàkk jom, ñàkk jom goo xam ne. Ne daal man bool bee daal supp kaa ñaas ne fa xawma lu sa nekk, faaw ma forcé ko lekk ko.
Waaw.
Far Yàlla bi mu tibbee rek fot.
Mara
Xale bi ñëw ne ko papa, xale bi daal di génn ne sama papa fot na léegi, comme que mënatul a lekk, bàyyi ma lekk. Daal di tibb. Xale bu ñàkk jom la moom tamit.
Waaw.
Xale boo xam ne dafa nekkoon xale bu tumranke la. Fa mu jógee ñëpp xeeb ko ak yeneen yu demee ni ki noona. Bi mu ne papa comme que fan na, bàyyi ma continuer kër yor kër ga. Xale ba mbooloo mépp am si moom yaakaar. Ndekete xale ba ñàkk jom gi mu yor.
Mara deyta.
Iñaan gi mu def ak soxor gi mu def ak tuuti xol bi mu def. Kenn mënu la ko wax. Du baale du jéggale. Du baale du jéggale. Te day fayantoo comme xale.
Waaw.
Xale boobu nag ndekete loolu lépp jikko jooju yëpp nag mi ngi woon ci moom. Waaye nag bi mu bëggee yor kër paa, kër xale, kër mag ma, dafa nax nit ña. Fexe ba nit ñi jox ko mu yor kër ga. Ñu dénk ko kër ga 2, 4 at, 5 at. Jabar di ngar ko 5 at. Xale yi nekk si kër gi yëpp nag xiif yooyu ne ko papa nag kër ga doy na ndax mënatuñoo dem. Liñ bëgg mooy nga joxe. Góor ga nag moom jamono ji xale boobu jamono ji may wax nag forcé moo forcé yor kër ga moo nekk ci xelam. Waaye na ko maanaam wóor na mbooloo ma ne.
Waaw.
Forcé ko du jàll.
Dëgg la.
Te du am dara.
Waaw.
Moo tax xale boo xam ne bëgg ngaa yor dara, da ngay am jom, lépp loo wax nga def ko. Ndax nit ñi kenn mënu leen a nax. Lu nit ñàkk-ñàkk jom, da ngay gis ku la gën a am jom ko fa nekk. Te yow mi ñàkk jom, loola jaral ñi am jom dana leen ko jaral pour doo yor kër ga.
Waaw.
Kon nag lañ war a def mooy nañ am jom te kenn ko suñ kilifa yi, loolu moom suñ kilifa yi laa koy wax.
Waaw.
Nañ am jom te xam ne réew mi ñañ ko jox ay citoyen ñoo leen ko jox, ay citoyen tamit ñoo ko yor. Ëpp gënuñ ñoo bëgg réew mi, gënuñ ñoo fonk réew mi.
Waaw.
Te lu leen réew mi jaral.
Waaw.
Pour ñu taal ko.
Waaw.
Ngir kenn mën leen bañ a topp ëllëg.
Waaw.
Danañu ko jaral ñun ñi ñu téye réew mi ba kenn du ko yàq. Ndax li nekk seenu xel mooy taal réew mi ba kenn du nekk si jàmm, ñu mën a dem bu ko defee mën a dal sa taal. Loolu lañ yaakaar ne mooy taal, moo leen may jàmm. Taal réew mi rek lañ jàpp ne moo leen may jàmm, te ñu ngi si tànk yooya. Te lépp loo Waaw, waa nguur gi taal réew mi mooy seen jafe-jafe fi mu toll nii, mooy seen soxla fi mu toll nii.
Waa nguur gi daal. Waaw.
Te lépp lu mu jaral Sénégalais yi, lépp lu mu jaral Sénégal, jaral leen lu ko raw. Ndax yaa ngi wax, ñi ngi wax 10 tonnes, 10 tonnes arme dugg na fii, am na ñu koy wax, am na yeneen ak yeneen yeneen, am na yoo xam ne kenn du ko wax.
Waaw.
Waaye am na yu baree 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 bari yu si nekk yoo xam ne askanu Sénégal kese ñoo mën a taxaw.
Waaw.
Xeex pour lii jóge fi. Ndax lii ma gis nii ak royaume lay indi. Ndax lii bu jàllee royaume lay doon. Te fii kenn bàyyi kenn moomu ko, maami kenn moomu ko. Réew mi ñun ñëpp a ko bokk.
Waaw.
Ñun mus ñoo yilif suñu maam. Mus ñoo noot suñu maam. Kon duñ nangu kenn koo xam ne fële la jógee ñëw bëgg a noot suñu, bëgguñoo noot.
Déedéet.
Am na loo xam ne nag as gor du waru koo xalaat sax ba koy jéem, ba koy def.
Wallaahi.
Ñun nag ay citoyen Sénégal lañ, waxtu wu ñu waree wax si réew mi dañ siy wax. Waxtu wu ñu waree génn dañ siy génn. Kenn mënuñoo tee wax, kenn mënuñoo tax a noppi.
Wallaahi Mbàkke.
Loolu daal lañ amoon si lu ñu doon wax ci waajooju.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Saliou Mbacke, macha Allah, kontaan nañ ci moom. Comme niñ ko daan faral di defee rek, waxtaan ak moom ci xam-xam, waxtaan ak moom ci actualité, moom Mbacke Balla, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, waaye sëtuñ Serigne Baara bi, sëtuk Serigne Touba mu tedd bi, moom ngeen jàkkaarloo woon tey, ñu waxtaan ak moom. Waxtaan bi nag doyaluñu, ndax heure bu ñu fi ñëwee duñu doyal ci moom. Heure bu ñu fi ñëwee waxtaan, njariñ feeñ, xam-xam feeñ, waaye tamit heure boo waxtaanee ak moom xam ni matoo dara, yaa ngi jàng ba léegi. Mbacke Balla, lan ngay tàggoog mbokki internet yi nga xam ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Ñi ngi sant ñëpp di baalu ñëpp ak bu ñu fexee nag su noonu, ñi ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Kon mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.